Bu leen Modou Lo saraxe. France li mu bëgg mooy Diomaye.
Ñuy jël ay, ngay dégg ay milliards rek, ay milliards rek. Lu ñu koy doyee? Terrain yi ci réew mi yëpp, terrain jàmbur yi ñu nangu ko, jël ay xale yu ndaw di leen jëlal ay appartement, yàq suñu jeunesse bi. Mais ñun loolu la ñuy bañ. Dafa am jikko yoo xamante ni ak valeur yoo xamante ni ñun ñoo ko moom suñu.
Sonko, Diomaye ñu ñëw téye nañu, dañuy dox wàcc France fële. France mooy daw suñu ginnaaw actuellement nii, mais ñun dawuñu si ginnaaw France. Te ba pare bu leen am benn complexe. Nuyu di leen siyaar, seen frère la Cheikh Anne. Tey sama vidéo bi maa ngi ñëw jox benn conseiller Modou Lo mu moytu France. Modou, moytul waa France. Kuy sa mbokk dina la ko wax. Ku jege Amadou Ba nga. Amadou Ba nag moo tax ma ñaaw njort ba tax may def vidéo bi. Amadou Ba bu APR bi ko Macky Sall ne yaay sama candidat, keroog la jël avion dem France jaay Sénégal te joxaguñ ko réew. Tey Amadou Ba moom lépp lu mu ragal a def si yow la bëgg a jaar pour def ko. Te gis nga am na scandale boo xamante ni bis bu amee Sénégal te mu ngi am si yenn dëkk Afrique yi jógee France ak France nu ñu la jegee nii, rawatina ambassadeur bi ñëw di jaar si yow pour peeg ndaw ñi nga xam ne ñu ngi la topp. Scandale Yàlla bu mu am maare day taale, mais bis bu amee di nga lor sa famille, lor sa bopp, ndax Sénégal du la ko baal. Te France fu mu toll nii fépp fu mu mën a jaar, ku am influence si xale yi pour mu mën a dugg biir Sénégal, rawatina biir Afrique, rawatina Sénégal, dana jaar si yow. Te buy jaar si yow, yow doo comprendre, yow Modou Lo doo comprendre, xam nga sax lu xew. Yow Yàlla dimbali na la, Yàlla suturaal na la, li la Yàlla suñu borom suturaal, Amadou Ba bu mu ko yàq. Waxu ma ne moo nekk sa ginnaaw, mais Amadou, man njortu naa ne Amadou Ba mi si moom la France di jaar, parce que relation bi Amadou Ba am ak France, yow Modou Lo amoo sa xam-xam yeggu fa, amoo relation bi. Ay link la, link yooyu nag buñ jaaree si yow ba bëgg am lu ñu bëgg am si gouvernement bi nekk fi tey. France mu ngi def tout, lépp lu mu mën a récupérer waat Afrique mu def ko, ñàkk na Afrique. Te ay français toog nañ si kanamu télévision France ne ñoom 10 ans si kanam danañ commencé di móodu ji Afrique, rawatina Sénégal. Bu la Amadou Ba dugal si loo xam ne bu ëllëgee maare day taali nag, bu scandale amee comme li am Burkina wala feneen, bu amee Sénégal mu jógee ko si France, wallahi naasim di nga lor sa famille, di nga lor sa bopp, te lépp loo mës a am si àdduna mën nga koo ñàkk. Dama lay conseiller nag en tant que frère, en tant que dëkkandoo, ndax Parcelle laa dëkk. Dama lay wax nag ne la nga bàyyi xel lii ma lay wax Modou Lo, bu ko bu ko bul bul xalaatee li ma lay wax nii xalaatu politique, ndax ku ne xam na ne Amadou Ba mii, président Ousmane Sonko wax na ko bu yàggut, mu ne Amadou Ba da nga koy gis muy yaru yarulu. Gis nga même ñii nekk ci plateau yi ñu si bëri ay ñoom Cheikh Yérim Seck, Amadou Ba moo leen daan monté. Loolu Cheikh Yérim Seck moo toog wax ko plateau, ñëpp dégg ko. Yow nag doo politicien, mbër nga. Beneen bi conseil bi may jox, maa ngi koy jox sénégalais yi, say fans ñi lay topp, di leen wax ne leen jéem leen a nekk Modou Lo si jom ji mu am ba si li mu nekk di yëngu ba doon si millionnaire wala am si li ko si Yàlla may, Yàlla na barke. Moo gën ngeen di ko topp, parce que ku si mbooloo topp rek da ngay gis dañuy jël mbooloo moom, moo xam borom daraja, moo xam loo mën ci doon, dem saraxe leen. Bu leen Modou Lo saraxe. France li mu bëgg mooy Diomaye ak Sonko, système bii nga xam ne dégagé nañ fi France. France si tànk dégagé fi Sonko ak Diomaye la nekk, nam ko defee si yeneen dëkk yi si Afrique. Bugg koo jaaree si Modou Xarañ Lo, Modou Xarañ Lo tamit jaarale ko si yéen fans, yéen ñi nga xam ne ay fansam ngeen. Bàyyi leen xel bu lii bu baax ma lay wax, Modou, moytul sa bopp te xam ne Amadou Ba boo ko moytul dana la sànq de, ndax yow du relation, du connaissance booy xamanteeg ambassadeur bu France ba ñuy jël, ba ñuy ñëw jëw di la jël naan dañ lay nommé si France. Du def dara. Diggante suñ diggante ak Kadhafi, ku mu yeewul diggante France ak Kadhafi ak Sarkozy ak ñoom seen. Modou, nekkal nit. Liñ naan mbër yi amuñ xel nag, chaque sa genre gii ñooy tax jëf yi ñuy jëf ni da ngay xalaat. Looloo tax nit ñi bëgg Mohamed Ndao Tyson, kuy xalaat la. Xas boobu nag fexeel ba bu mu nekk dëgg. France bu mu jaar si yow pour def lu mu bëgg a def Sénégal. Ndaw ñi yeewu leen. Yow ndaw mi nga xam ne da ngay topp Modou Lo, bëgg koo roy, boo ko dee roy, boo ngeen bëggee roy Modou Lo, roy leen ko si jom ji. Am na jom, parce que ku ñëw si làmb di bëre, jógee ko fu suufee dem ba yegg si kaw, kooku ku am jom moo mën a def loolu. Léegi si nag ngeen koy royee mooy kenn ku nekk sa la nga nekk di si yëngu, am si jom. Loolu mooy boo roy nit si loolu nga koy roy, waaye mënoo leen a nekk Modou Lo mbër mi, déedéet. Gouvernement bi am ngeen mille chance, kenn ku nekk si li nga yëngu mu réussir. Nee na leen bind leen ay projet, def leen ay business plan, ñëw leen ngeen def ay GIE, def leen ay coopérative, ma financé leen. Gouvernement bu la wax loolu, loolu musul am Sénégal. Ne la dem leen ngeen bay, Dem leen ngeen jël suuf si, ma financé leen, ngeen am jom ba bu ëllëgee ngeen mën a nekk ay millionnaire, milliardaire, au lieu que ngeen topp borom daraja yi wala mbër yi wala ñeneen ñu leen di utiliser, di jël seen i image, di jël seen i heure, seen i temps, di ko jaay ay tubaab. Loolu ngeen di def seen, ngeen di yee seen xel yi yeewu, réveil des conscience lañu wax. Gis nga jamono jii adduna bi ñëpp kenn nelawatul. Ciment bi léegi yomb na, fer bi léegi yomb na, dund baa ngi yomb, terrain yaa ngi yomb. Ngeen fexe ba am terrain, tekki, dimbale seen i waajur si biir réew mi ngeen dëkk di Sénégal. Lu mën a nekk la, parce que amuñu woon sens boobu noonu. Ousmane Sonko ñëw na tegal teg taal seen xel yi ba pare teg leen si yoon. Ay leader bëgg leen a jël di leen jaay, di leen saraxe ak tubaab bi. Ngeen bëgg a toog continuer loolu ba kañ? Yeewu leen, ngeen xam ne war ngeen a mën a nekk Modou Lo, dëkk si kër yu baax yi, yor oto yu baax yi, dem fu ngeen bëgg a dem si àdduna bi comme Modou Lo ni mu koy defee. Mais Modou Lo moomu mooy wëlbatiku yóbbu leen, jaay leen tubaab bi. Tubaab bi lépp lu muy jox Modou Lo, Modou Lo du leen ko jox, si boppam la koy def, yokk am amam. Te maare dee taali bis bu France defee dara Sénégal, kenn du si mucc. Bàyyi leen xel loolu. France si Modou Lo la bëgg a jaar. Rela man nag li may ñaaw njort mooy France si Amadou Ba la jaar, Amadou Ba ñëw jaar si Modou Lo, parce que noonu la ñuy doxee ñoom. Dëkk Afrique yëpp noonu la ñu fa doxee. Yeewu leen, nekk ay nit. Réew mi fi ñu jógee métti na, 1960 ba léegi réew mi nooyiwul. Ñu am Ousmane Sonko, Diomaye, ñu ñëw téye nañu, dañuy dox wàcc France fële. France mooy daw suñu ginnaaw actuellement nii, mais ñun dawuñu si ginnaaw France. Te ba pare bu leen am benn complexe.
Mu ne billaahi wallaahi watallaahi, ku bokk Pastef du nekk candidat. Ñu koy wax Bassirou Diomaye Faye, mu ne waxuma ay waxu Bassirou, dama ne ku bokk Pastef du doon candidat. Waaw, c'est Pape Seck mi moo ko waxoon te da ko waatoon lu gën a ay ci àdduna. Dëgg nga fi nekkee, loolu dëgg la. Pape Seck Tima Bey, nuyu naa la, ziar naa la. Gars yi tapoté leen bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di jox yéen ñëpp seen wàccuwaay. Maa ngi leen di ñaanal jàmm ju bëri, sutura bu sax, taw féex ak taysiir. Ñu bàyyi Pape Seck, ñu jublu ci liggéey bi. Pape Seck, lépp lu mu wax ci àddina bul ci dóor sa doom, du dëgg. Ak a ñeme Yàlla. Waat na fii Rabi Thiandou, maa lay siyaar. Waat na fii lu gën a aay ci àdduna, ay sa 221. Pape Seck waat na lu gën a aay ci àdduna, mu ne Ousmane Sonko am na ay compte Singapour, xawma ay compte banque am foofu la nekk, Sambata Ndiaye Demba Diop. Ma ne ko bil, ma waatal ko ne ko soo génnee compte bi ma bàyyi Pastef tey tey tey. Ba tey jii du ci tontu.
Gars yi, àllin ma seeni noppa, ngeen may ma tuuti si ab déglu. Tey nag jot na ñu wax ak oustaz Modou Fall mii. Gis naa aw oustaz Modou Fall aw in waxu la diidon fecc mi niix na rek une xaaral ma sallar ñi ko. Ab oustaz ba war a modéré la, parce que ab oustaz baa xamante ne ñi laa déglu daf bëri te ndaw yi dañ see ëpp. Te ngéwal gi ngay wax, ngéwal googu ay gor laña. Man duma géwal, ma baay dub géwal, ma nday dub géwal, waaye dama dëkk ci géwal. Aha kay, dama juddu nag géwal yi di ma taggal may ndey, di ma taggal may baay. Bal yaakaar ne nag aw kase a mën a wax, mënulaa wax. Oustaz dañu ko séentu si ma yore puso la ñaw fa xotteeku. Waaye yow oustaz baa xamante ne télé rek laa la toog la welti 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 ba say wax ëpp. Ana yoonu Sonko si ngéwal gi? Ana yoonu président Bassirou Diomaye Faye si ngéwal gi? Baa la wax kay, waxal say wax. Gis naa baanee faale wooña, ñun faale nañ ña, te géwal yi tamit dañ ña faale. Gis naa say wax yiw la wax ala waxi rajim. Te Yàlla mi nga xamante ne aw jàngal nga, jàng nga si lu jëm si Yàlla, bëgg noo yóbbu ñun ndaw ñi si Yàlla, au moins jéemal u nekk ab puso la ñaw moo gën si aw. Waaye toog si télé yi la welti welti rek, wax a wax a wax ba wax la ëpp. Li wax nii da ëpp. Fii gisuloo sénégalais yi, rawatina ak patriotes yi, génn naan géwal yi naa, géwal yi naa. Bàyyil sa liwu la def, bàyyil jamba jeeg jaxase geeg manipuler gi. Saw yoon nekkul si Ousmane Sonko ak Diomaye. Faral fi wu far, wane naa ka, xam nañ ka. Yow nga la nekkal si li wu nekka. Waaye tey ah lan laa bëgg a def, mettre les personnes en mal ak géwal yi fi nekk. Géwal yi nag loolu mënta ne, ndax nag fii juddu bu rëy, nday ak baay, ful ak fayda boroom, waaye géwal yaa ngi sa biir. Ba yaakaar ne rek aw a mën a wax oustaz rataxalal, waaye di welti welti rek, fecc mi niix na rek une xaaral ma salar ñi ko waaw waaw ba saw làmmiñ naaw. Lii lan la? Yoonu Sonko ak Jomaay, yoonu seen yoon nekku ci ngéwal gi.
Ñooñu raw naña la de. Bëgg naa ña oola sax te mënulaa kaa am. Ba waxee lii tey ba subaa wax lële lële. Aw may nu. Te wula rataal. Ustaas ba ñàkk a xamadi nag sa bopp laa. Xamal sa bopp moo gën. Dox doxab ustaas, wax waxi ustaas, boo tëddee nelaw. Këla këla bëggoon gën laa bëgg. Waaye welti welti rek ba kañ? Aw a safadi nag. Waaye bàyyi liw la def. Bal mettre les géwël ak sénégalais yi en mal. Géwël yi ala kulli al dañ fee ne. Ndax ñoom ñaa yor xibaar gi nga xamante ne ñun xamuñu ko. Géwël yi lu ñu xam moo ëpp sa aw li wu xam. A ngi toog foofu naan géwël yi ne ne géwël yi nana di dëggal wax bay fa gësab dënn. Kaa fi gën a mën a wax. Waaye may nu waay ah.
Salma, ziar naa la. Moom maanaam sosalaate ak waxal nit lu dul dëgg, loolu mooy métier Pape Seck. Ku ko xamul, kooku mooy Pape Seck. Ak a ñeme Yàlla. Wóop wóop wóop. Paala de, mais noonu la ñemee Yàlla. Aline Badara, ziar naa la, jox naa la sa wàccuwaay bu baax a baax. Xarit, ziar naa la bu baax a baax a baax. Ak a ñeme Yàlla, paala de. Paala, mais noonu la ñemee Yàlla, wóor na Yàlla, lu mu la wax du dëgg.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Modou Fall, da nga am procès di ko défendre, ñun ñu am procès di ko défendre. Sunu procès ñun du solution, livre solution. Yow nga am procès muy Abdou Aziz Ndiaye, nga koy défendre, mu jaral lu nekk, ñu nangul la ko nag. Nga am ci lu nekk tamit, nga am ci kër, am ci oto, am ci soxna, am ci lépp. Ba tax na ku ko laal mën nañoo jàpp ne yow yaay xaju Aziz Ndiaye. Ku ko laal nga génn, ku laal ay soxnaam nga génn. Ni ko patriote di defalee su li état bi, yow noonu nga koy defalee Aziz Ndiaye. Ñun nangul la ko nag. Kon nangul ñun tamit ñu défendre suñu procès. Suñu procès nag ñun défendre wuñ ko ngir am-am buñ ci am. Sinon kon sax nga ñëw nangu ko ci suñuy loxo bu doon dafa am xaalis bu ci nekk. Parce que gars yi boo leen di attaqué tey jii rek, dafa fekk ni dañ laa joxul, parce que ñi la daan jox, Marème Faye ak président, gis nañ da ngeen daa nga défendre seen procès. Kon ñii dañ laa joxul, ñun xam nañ lool. Mais ñun liñ ci doon topp, li ñuy topp si procès bi mooy li nga wax ci procureur boobu bi nga wax, li nga wax si moom, njub googu nga wax ci moom, ñun loolu lañ doon sàkku, mooy am ay procureur, maanaam justice bu jaar yoon. Li ñuy sàkku suñu procès bi mooy dund gu woyof ci Sénégalais yépp. Li ñuy sàkku suñu procès mooy bëgg a faju faju. Mais sinon bu doon am-am rek, ñun xam nañ ni kon nangu nga ko ci suñuy loxo bu yàgg yàgg, ndax fu am-am nekk gis nañ li nga fay def. Soxna ay daag dootoo ci am sago, jaral na sa ngor ngay jaay dem laxasu ko. Intérêt personnel moo la sonal.
Bëgg-bëgg mbir mi doonatul ay caaxaan. Levée immunité parlementaire. Loo waral levée immunité parlementaire googu moonu ëlëm. Ba tax na député bii la wuyoo ci turu Moustapha Diop ak député bii di wuyoo ci turu Salimata Diop dañu convoqué bépp doom député réewam Sénégal bu nekk Assemblée nationale, nekk fa ab député. Convoqué nañ leen ab plénière 28 avril 2025. Ñu bàyyi wànnante fa mu jëm a xiggatam. Woyle leen di topp Kër Bës Lébu ngir xibaaru askan wi. Partagé leen vidéo yi, aimé tey partagé sa bëgg-bëgg bëgg.
Kana oustaz bu ñàkk jom, boo koy xool jàppal Modou Fall. Yow sax doo oustaz, parce que baatu oustaz day dellub si diine, mais yow doo oustaz. Oustaz gaaruwaale nga, oustaz bu rambaaj, bu seytaane, buy jaxas ay nit mooy Modou Fall. Modou Fall toog muy dox lay def. Yow da nga doon ne da nga doon tëdd muy dox, mais léegi da ngay liggéey saa du dox. Li nga bëgg a jaxase nag doo ko mën a jaxase. Instant bi nag, auzu billahi mina seytaani rajim, da nga ñoo dugg, bul ñu dugg. Oustaz Modou Fall génn nañu. Yow nekkal si li nga nekkoon, di dem di jaxase diggante nit ñi, di jaxase kat, di nettali kat, di waxkat lu dul dégg, tappale kat la. Oustaz bi moom day maral, da doon maral Macky Sall ay taaram, jël këram, jël photo bu nganda, photo Macky Sall teg foofu, moom Modou Fall.
Lu mu la wax boo ko seetee ba ca biir, wóor na Yàlla ay kasib kese la, ay ginnaaw dëgg kese moo ci nekk. Maanaam ñoom noonu lañ bëgg a defee seen àdduna. Ah waaw, du moom moo bëgg a jot toroxalam suba teel gii nii mu ñëw fii di ma cokkaas. Man de wànnent laa, xam nga wànnent. Wànnent moom ku mu bàyyi rek war nga ko bàyyi ak jàmm, mais boo ko laalee rek moom mu laal la, loolu kese la. Mun moom du ma tooñ, waaye ku ma tooñ tamit am naa nu ma mën a défendre sama bopp. Sama làmmiñ bii dammul ci sama poos bii.
Te damaa fekke te Pape Seck mii may waxal xam na bu baax li may wax. Kësib rek lay def, kësib paala nag. Maa ngi jégalu ci bee jaaw bi, mais da ngay loo wax du dëgg père. Ay niveau, merci, ziar nañ la bu baax a baax. Tey nag la vendredi. Vendredi dañoo wax ne àjjuma Yàlla bañ na ko ba dafa wàcce saa Alxuraan. Ci Alxuraan da ngay dem saar boo xam ne suuratul jumaa lay tudd, mooy bisu àjjuma. Maa Miranda, ziar naa la. Bisu àjjuma tey la vendredi. Mais dafa mel ne vendredi la ñuy tinki saytaane ci biir réew mi di Sénégal, ci la ñuy yëngal aras ci réew mi Sénégal. Préparé leen ko nag tey. Tey di ngeen dégg ay kasib, ay fen yoo xamante ni kenn xamul fuñ ko fabriqué, kenn xamul fuñ koy fabriqué. Dem leen ci télé yeeg rajo yi tey, non télé émission yi am ci télé yi, rawatina ñaari télé yii nii mooy Sen TV ak TFM. Tey la vendredi, Sen TV ak TFM jàkkaarloo ak ndumbelaan xaw ma lambalaan. Dem leen tey ngeen xool, ngeen déglu. Ah, Sekk si ndaanaan da ngay siisu. Man Ousmane Sonko laa de, du ma tooñ kenn, waaye ku ma tooñ, ku ma tooñ doo ko defati.